Ci 7 waxtu jot na ci télévision Futurs Médias, waxtu li ci penc mi, ñu dellu di rafetlu ànd bi ak kóolute gi, fas yéene ànd ci xibaar yi ak Cheikh Tidiane Diaw. Cheikh, ñu lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ngoné, di nuyu bépp téléspectateur TFM.
Xibaar yi li ci gën a fës, jàpp leen ni kon Serigne Béthio Thioune, gendarmerie wóolu na ko loola gannaaw ñaari néew yoo xamante ni dañu ni woon amul, ñu fekk kon ñu suul leen, ñu mujj leen a sulli ca Medinatul Saloum, mbooru Mbuur la. Loola gannaaw laale gu doxoon diggante kon taalibey Serigne bi. Procureur bu Thiès waxtu wi ma ngay jàkkaarloo ak waaye taskatu xibaar yi, dinañu ci indi ay leeral ak kañu fa toogal. Dogal bi gouvernement bi jël wàññi kon yenn njëg yi, ba tey jii yenn ci commerçant doxalewuñu ko, ñoom nee nañ seen stock la ñuy xaar mu jeex. Boulanger yi ñoom ne xalaatuñoo wàññi fekk lii di TVA bi nguur gi kon amut lu mu ci téq. Danañu dem ba Faylaar kon fële la kon ca boori Sandiara, ni xiif la ñu ni ma ngay yot village ba, nawetub daaw bu naqari ak xont boo xamante ni moo leen të waxtu yi moo fa indi jafe-jafe. Lambi démb ji it danañu ci taxaw ni lu toll ci ñeenti bakkan rot nañu ci crise cardiaque la ñooña def ba kon wuy ji suñu boroom. Docteur yi dinañu ci àddu ci yan matukaay la ñu war a jël su xew-xew yu ni mel amatee ba lii bañatee kon dal ci kaw askan wi. Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diawo dina ko yaatal. Wàllu gan gi danañu dellu si ci làmb ji ak ëllëgëm ak Malick Thiandoum bu RTS ni suut ñu faram fàcce loolu lépp. Wàllu xibaar yi niñ ko waxee, Cheikh Tidiane Diaw. Cheikh, dañ koy tàmbale ak mbiru Serigne Béthio Thioune.
Mbirum Serigne Béthio Thioune, Ngoné, wax nga ko sànq ci say titre, nee nañu Serigne Béthio Thioune, gendarmerie nag wóolu na ko ginnaaw ji am démb fële ca Médinatoul Salam ci département de Mbour, foofu nga xamee ni ñaari taalibeem ñoom ñoo fa faatu ba ñu suuloon leen. Police nag jàpp ci ñu bari ci ñoom ba toll nañ ci 15. Ci loolu dañuy dem Mbour fekk fa Mamadou Diop. Mamadou Diop, lan nga ñu mën a jox ci xibaar boobu?
Waaw Cheikh Tidiane, donc li ñu mën a fës daal mooy léegi la ñu jógee ci kër Cheikh Béthio Thioune. Foofu nag mën nañ jàpp ne oto yu bëree bëri nekkoon fa, gendarme yu bëree bëri également nekkoon fa, jóge nañu fa léegi te xibaar yi ñu jot mooy cheikh bi jël nañu ko ngir yóbbu ko. Xamaguñu nag exactement fan lañ nekk, waaye en tout cas man maa ngi toppoon ci cortège bi. Bi ma gisee ko oto commandant ak commandant compagnie ak commandant bu gendarmerie, ma topp leen, ñoom Mbuur lañ jubal, waaye yeneen oto yi Thiès la ñu jëm. Dafa mel ni kon cheikh bi ci boppam Thiès la ñu koy yóbbu foofa ci fi nga xam ne mooy Thiès, ñu déglu ko fa. Waaye daal li mën a wër mooy maa ngi ci compagnie gendarmerie bu Mbour, waaye fii daal ñoom indi wuñ fi cheikh bi, xam naa Thiès la ñu ko yóbbu. Kon cheikh bi ci boppam ci fi nga xam ne moo nekk kër Samba Lawbe, foofu la ñu ko jëlee sànq boobu ak léegi ay 10 simili rek lay mel lay tollool. Kon ñu jàpp ne ci jéye jooju nga xam ne amoon na biig ci guddi, ndax Cheikh Tidiane Diawo mën nañ jàpp ne biig bi combat bi di jeex rek la jàppante amoon diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk cant kun yi. Foofu nag mu amoon ay tiirante balu fetel, ay dóorante jaasi ak yeneen yoo xam ne ñoo ngi ko utilisé woon. Biñ ko defee nag ci la ñaar faatu, mu nekk Pape Babacar Diagne, tolloon ci 40 at, ndax mu ngi judd ci 1972 fii ci diwaanu Mbour, amoon soxna ak ñetti doom. Waaye tamit kii di Bara Sow judd ci 1975 ci dëkk bu ñuy wax Kambel, nekk ci commune bu Sadio, département bu Mbacké. Ñaari nit ñooñu nag ñu nga xam ne nag faat nañu leen, dañ leen a suul te kenn yëgu ko, maanaam dañ leen a daal li ñuy wax en catimini moom lañ leen suul. Bi loolu amee nag ba ñu ba xibaar yi jub, dañu ne ñaar ñooñu du ñoo daw ndikki, kon dañ leen a suul. Waaye nag bi gendarmerie ubbee enquête ci suba la nemmeeku ne ñaar ñooñu kat dañ leen a suuloon te benn kamb la ñu gasoon boole leen ci. Bi ñu defee loolu nag la ñu demoon ci ay 1 heure de jàpp 2 heures dem sulli ji leen, muy waa sapeur pompier ak gendarmerie ak ñi nga xam ne ñooy autorité administrative ak locale yi ko teewe woon. Bi loolu amee nag ci la ñu ko sulli, jël ñaari néew yi nag. Bi ñu defee noonu ñu yóbbu leen ci Dantec, foofu la ñu war a defee autopsie bi. Waaye nag lu toll ci lu ëpp sax 15 nit jàpp nañu leen ngir déglu leen ci affaire bi ba xam ndax ñoom taqe nañ ci wala taqe wuñ ci. Waaye daal lu ci mën a am moo dina jàppante yooyu amoon moom moo gën a tax ba fi mu nekk nii cheikh bi ñu ko déglu, ñu jël ko ngir déglu ko. Te loolu yi tamit moo taxit ñu bari ci Ñi nga xam ne ay cantakun lañ, ñoo ngi leen di déglu. Li am kër Samba nag, jamono ñi taalibe yi ñi ngi jooy fii, ñi ngi daanu fii, ñoo ngi jàppante fii. Loolu daal lañ fi gën a nemmeeku. Ñenn ñi nag di naan jërëjëf Cheikh bi, jërëjëf Cheikh bi, di wane rek ne ñoom ba tey ñoo ngi ci gannaaw Cheikh Béthio Thioune. Loolu daal, Cheikh Tidiane Diawo, lañ jàppakoon fii ci diwaanu Mbour. Ñaari ñi nga xam ne ñooy la ñu faat di Pape Babacar Diagne, dëkkoon fii ci Mbour, ak Bara Sow, dëkk ci dëkk bu ñuy wax Kambel ci commune bu Sadio. Ñaari néew yooyu yóbbu nañ leen ci Dantec, ñu defal leen autopsie. Cheikh bi nag jàpp nañu ko ngir yóbbu ko Thiès, déglu ko ak lu ëpp 10 taalibe ci 15 ci ay taalibe Cheikh Tidiane
Mais Mamadou Diop, ci ñaari kàddu rek, lan moo indi coow jooju ba indi tey ji jëye ji kon?
Xam nga li indi coow li, Bara Sow moomu daaw dafa ñëwoon ci cheikh bi ne ko yàlla nga, yow yaa yàlla, yow def ko daal misaalu yàlla. Cheikh bi bañoon lu ni mel, moo taxoon mu amoon daal féewaloo seen diggante. Demoon nañ sax ba tribunal ba cheikh bi ci boppam génne woon ki nga xam ne mooy kii di Bara Sow. Waaye Bara Sow moomu nag, te bi moo ñu démb mu ñëwaat fi nga xam ne mooy kër Béthio, parce que biñ dañ ne woon nekkatul cantakun, mu dellusiwaat kër Béthio, ànd nag ak ki nga xam ne mooy xaritam di Pape Diagne. Foofu nag liñ ñu xamal moo di ne dañoo ñëwoon ngir jàng ay xasaayit, waaye tamit gën a fësalaat seen bokk ci cantakun yi. Loolu nag neexutoon ñenn ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir kër gi. Loolu moo indi woon jàppante yi ba ay balu fetal jóg ci, ay jaasi jóg ci ak ay yeneen yoo xam ne daal utiliser nañ ko ba ñi nga xam ne ñooy Bara Sow moomu sax, nijaay jarbaatam wax nañu ne bi mu ko tiimee xam ne dañ ko cor li nga xam ne mooy jaasi wala semmiñ ci bopp bi, maanaam ci jëb bi. Waaye nag ki nga xam ne moo nekk ki nga xam ne mooy Pape Babacar Diagne, li ñu xamal mooy moom balu fetal la ñu ko dóor. Ah, lu ñu ci leeragul daal ci wàll wi, ndax gisuñu, teguñu leen bët, ay xibaar rek lañ ñu ko confirmé. Ñi nga xam ne dem nañ ba gis néew yi bi ñu leen sulee, ñoom ñoo ñu wax lu ne mel ngoone ngoone, te loolu rek lañ mën a jàppagum ci jamono yi.
Ñu lay gërëm, Mamadou Diop. Kon Cheikh Tidiane, ñoo ko déggandoo.
Waaw, ñoo ko déggandoo. Kon Cheikh Béthio Thioune jamono ji mi ngi ci loxol yoon. Jël si nañ ko nag foofu ca kër Samba Lawbe, yóbbu ko fële ca Thiès, donte leeru ni Thiès la ñu jëm, waaye sunu ndaw loolu ñu nekkal Mbuur daal jàpp na ni daal Thiès la ñu ko war a yóbbu, moom Cheikh Béthio Thioune. Li waral loolu yëpp nag mooy ñaari taalibeem yi di Pape Babacar Diagne ak Bara Sow, ñi nga xamee ni dañoo faatu démb ci xeex bu métti bu amoon ci ay diggante taalibe Cheikh Béthio Thioune. Loolu tax sax jamono ji ñuy wax ak yéen, procureur bu Thiès di janook taskatu xibaar yi. Ci loolu sax dañuy dem Thiès fekki fa Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta, ñu ngi may def si ñi nekkagul ci ligne bi. Cheikh Anta, fekkee mi ngi en ligne rek, ñu jox ñu ko. Cheikh Anta, maa ngi lay nuyu. Allo.
Cheikh Anta kon ñu ngi koy làmb nañ ko
waxee. Mi ngi ci ligne bi, Cheikh Anta.
Waaw.
Waaw, Cheikh Anta, jamono ji procureur bu Thiès mi ngi doon amal jano ak taskatu xibaar yi. Est-ce que mën nañu xam lan moo fa juddu ci wàllu information?
Waaw, Cheikh Tidiane, bi nga xam ne annoncé nañ li di procureur bi war a jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, dañ ko waroon door ci bi 6 waxtu jotoon taftal 30 simili, waaye jamono yi dañu ko randal, ndaxte salle bi nga xamante ne fa lañu waroon daje sax ak taskatu xibaar dañoo yóbbuwaat ci beneen salle. Procureur bi nag ñëw nañu ba gis ñu, mais daal nañu xaar ci li ci màcc nag moom mooy dañoo am information ne Cheikh Béthio dañu ko arrêté fële Mbour, war koo indi fii ci Thiès. Mel na ni xabaar boobu dëggal nañu ko, ndaxte gis nañu jamono yi ay camion chemin ñu ngi ñëw taxaw ci buntu fi nga xam ne mooy tribunal bi, te gis nañu ay taalibe Cheikh Béthio aussi ñu ngi takk ay njël, ñoom it di commencé ñëw. Kon nag mën nañoo jàpp ne ci kanam tuuti ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Béthio Thioune war nañ ko indi fii ci tribunal régional. Moom moo tax sax loolu ñu dandal li nga xam ne moom mooy point de presse bi nga xamante ni procureur war na ko def ak journaliste yi. Jamono yi nag alkaati sax ñu ngi nii jàkkaarloo ñoom, ñu ngi wàcc sol ay casque. Taalibe Cheikh Béthio aussi ñu ngi commencé ñëw ci buntu tribunal bi. Kon nag Cheikh, xam naa ci kanam tuuti rek procureur fas yéene na jàkkaarloo taskati xibaar yi. Voilà, balaa boobu nag, bu fekkee ne kii nga xamante ne moom mooy Cheikh Béthio Thioune indi nañ ko fii ci tribunal bi, dañ koy entendre ba pare balaa nag procureur bi di jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. Jamono yi daal nit ñaa ñëw bi ñu déggee li nga xamante ne moom mooy information bi jëm nag ci wàllu RFM ak ci yeneen rajo yi, ñu bëree ngi daw nag di ñëw. Cantakon yi gis nañ leen ni ñu ngi takk nag ay njël taxaw ci buntu tribunal bi. Alkaati yi, jeunes yi aussi ñëw nañ ak seen i pick-up. Déjà ñu ngi commencé wax sax taalibe yi nañu dandu. Kon ci kanam tuuti rek Cheikh, xam naa lépp lu ci màcc rek ci jàkkaarloo bi taskati xibaar yi war a am ak procureur bi ak lu jëm nag ci Cheikh Béthio bi nga xamante ne jàpp nañ ko, fas yéene ko indi fii ci tribunal bu Thiès. Kon dinañ leen ko àggee ci Télé Futurs Médias. Mu nekkoon Cheikh Anta Diop fii.
Ci tribunal régional bu Thiès pour la rajo Futurs Médias.
Anta Diop, ñi ngi lay jaajëfal. Kon mbir maa ngoog, dinañu ko topp, dinañu ci dellu si waat ci l'incontournable ak Khalifa Diakhaté. Kon gone dañuy wéy ci xibaar yi ak Fédération nationale boulanger yu Sénégal. Ñoom nag daal li ñu bëgg mooy ñu wàññi TVA bi, suñu bëggee daal ñu wàññi njëgu mburu bi fii ci Sénégal. Ñoom nag nee nañu pare nañu ubbi ay négociation, maanaam waxtaan ci seen diggante ak nguur gi, lépp ngir njëgu mburu bi wàññeeku. Ci loolu dañ ciy déglu seen président Amadou Gaye ci micro Chérif Dia ak Germaine Dior.
Wax ni commencé na wàññi ceeb beeg diwlin beeg yooyu daal, mais nag boolewuñu si farine bi, te xam ku wax farine wax mburu. Léegi nag jafe-jafe yooyu tax na ñu doon ñaax nouvelle autorité yi, xamal leen ni mburu lu am solo la si askan bi, ndaxte nit boo xam ne day yeewu jënd juróom mburu par jour, soo ko dajalee bu weer deewee daanaka ëpp na njëgu sàkku ceeb ak genn wàll. Solution bi nga xam ne mooy am solo, ñun bu population bi di jënd si mburu mi, du fay TVA. Donc ñun récupéré wuñ TVA, waaye ñun bu ñuy jënd suñu farine, suñu levure, suñu facture téléphone, suñu facture courant, dañuy fay TVA. Donc nguur bi moo ñu àq la sax fi mu toll nii, moo ñu ameel ay TVA si gàttal. Donc loolu nag, pour éviter yooyu des détails yëpp, pour rafetal askan bi ñu am solo, yaakaar naa ni solution bi gën a am solo pour éviter boulangerie di tëj rek, nañ njëkk a def leen dindi TVA bi nga xam ne mi ngi si farine bi, dindi TVA bi nga xam ne mi ngi si gasoil bi, ñu mën a négocier. Dégg bi dañu war a defar réew mi, bëgg a dimbali askan bi, njëg bi yomb ba pare population bi ak boulanger seen bopp seen lépp yomb, ndaxte aussi ay ouvrier lañu yore, parce que 30 000 emplois directs ak 40 000 emplois indirects, yaakaar naa ne war ñu ko sàggane daal.
Diaw, ñu lay gërëm ci wàllu xibaar yooyu. Ci la ñuy wéy ak dogal bi nga xamante ni kon nguur gi jël na ko, wàññi kon njëgu ko dundu gi. Yenn ci commerçant yi nag nee nañ mënaguñu koo doxalal ndax wàllu stock boo xamante ni am nañu ko. Fatimata Ba, Ibrahima Diouf.
Ginnaaw bi nguur gi jëlee dogal ne dañuy wàññi njëgu diwlin bi, ceeb bi ak suukar bi, commerçant yi ñoom xamle nañ ne loolu mënagul ne.
Li ma jëndoo moo jeexugul, moo tax su ma ko wàññee rek pertement lay doon. Il faut ma jaay noonu muy ba mu jeex, après ma soog a su ma jëndewaate mu fekk mu wàññi, après il faut ma man itam dinaa wàññi, incha Allah.
Dafa timbre daal ni mu ko waxee, xam nga ñun ñuy jaay détail, loolu moo ñu gën a, mais ñi nga xam te ne en gros lay jaay, dañoo jënd stock, léegi ñu jënd jaayagun ko. Loolu tamit du leen arrangé, dina métti si ñoom. Buñ ko bëggee xëy xëy wàññi, dana waroon joxe délai, mais délai bi ñu joxe dafa gàtt.
Ñu yokk si itam ne nguur gi bu bëggee ñu jëfe boobee dogal, faw mu waxtaan si ak ñi nga xamante ne ñooy jëlee ceeb bi ca bitim réew.
Duñ toog rek di annoncé ne wàññi nañ, il faut ñu def acte yoo xamante ne ni dañuy waxtaan ak commerçant yi mag yi la jëli ceeb bi si bitim réew yi andi ko, ñu waxtaan ak ñoom bu baax, fekk wàññi bi si ñoom lay njëkke jóge soog a ñëw si ñun.
Soxna si di ab borom kër, moom ànd na ak li jaaykat yooyee wax.
Ñun de bu ñu sañoon ñu wàññi ko léegi léegi, mais comme stock bi jeexul, am ñoom tam il faut ñu seet seen intérêt, waaye bu stock bi jeexee nañu góorgóorlu rek wàññi ka, ndax saako ceeb 25 000 cher na, diwlin cher na. Même wàññi bi gouvernement bi wàññi, dañu bàyyi Macky Sall mu noppaloo ko, bu noppaloo wàññi bi gën a yokku.
Ndogal yi nguur gi jël nag, ci semaine bii lañ ko waroon appliquer. Commerçant yi ñoom gis ne mënagul ne ndax seeni stock mënuñu ko wanteer. Borom kër yi teg ci ne bu ñu sañoon ñu wàññi njëgu yeneen xeetu marchandise yi.
Bu weesoo ñett yooyu, meew bi cher na, potu meew bu ndaw 500 francs, cher na trop.
Ñi moom amuñu lu demee nipp stock. Faylaar kon benn village la diggam ak Sandiara, toll ci 3 kilomètres. Nee nañ nag foofa xiif la ñu tiit mu agsi ca dëkk ba, ndax nawetub daaw bi neexul, boole ceeg jur gi nga xamante ni war nañu ko xont. Loola lépp bu ñu ko boolee nekk na kon coono ci seen kaw. Ibrahima Kane moo fa demoon, ànd ceeg Adama Gueye.
Ci dëkku séeréer bi nekk 3 kilomètre boo weesoo communauté rurale bu Sandiara, njàqare tàmbali naa gane si askan yi fa yeewoo. Li ko waral, togg ndékki, añ, reer boo moytuwul dina jafe jamono yi di ñëw, bu jafewul ba pare sax ci ñenn ñi.
Jafe-jafe yi day xaw naa bëri, parce que dugub manqué na, gerte manqué na, ñebe bari manqué na, même bisaab sax dafa manqué.
Gis nga lu ma yëy, damaa xiif, damaa xiif, ndekuwuma, maa ngi ni añaguma, aw ma diwlin, aw ma ceeb, lépp laa manqué.
Jafe-jafe yi nag, li ko waral du lenn lu dul nawet bu bon biñ fi nemmeeku daaw. Fii ci Faylaar, askan bi agriculture la ñuy dundee, maanaam li ñuy bay la ñuy jëfandikoo.
Tey ji nag ñu xamal ñu ne seen sàq yi daanaka dund desatu fi. Li muy jur nag, 3 waxtu jot na te ba léegi cin yaa ngi dëppe, faaw ñu wut pexe.
Avant balaa ngay taal moom di nga def pexe, di nga jël sa jur jaay ko pour jënd ceeb wala jënd diwlin, jënd gerte, loolu yëpp dañ koy def.
Fii ci luuma Sandiara bi, góor gi ngeen di gis ay juróom la jaay si, wante client yi la gisagul.
Wàllu njël bi moom am nañ ci jafe-jafe, c'est que boo ko seetee rek mooy tax mooy li tax ma ñëw fii. Dañ leen di wanteer rek, ndax boo wanteerul doo jaay, ndax boo ko seetee nit moom maanaam dund dund mooy nit.
Jur gi tamit kenn demul mu des ci jafe-jafe yu tar yi nga xam ne monde rural bi ñu ngi koy jànkanteel.
Lekka bi jur yi manqué na, fas yi, xar yi ak béy yi amuñu lu ñu lekk.
Te bu nit xiifee, ah, jur waxe suñ ko, jur waxe suñ ko, amoo ngooñ bi nga lekk, waaw, amoo liñ la jox ñebe mbaa xottu ñebe moom lay dundal xar, te loolu lépp amul. Nu muy def? Xar yëpp dee jeex nañu.
Ci jamono yi nga xamee ne nag nawet bi mu ngi waaj a ñëw, askan bay yeewoo Faylaar ba léegi ci njàqare la nekk. Ci loolu nag ñu ngi sàkku ndimbal ci état bi ngir ñu dimbale leen ci ay dundu.
Ibrahima Kane, njàqare ci wàllu njàng mi it. Aljuma ji weesu, ci pàttali ko jëriñ ji ñu dénkoon wàllu njàng mi ñu doon waxaane blanche lu mu mën a jur ci wàllu jëye ci koppar la toll kon ci 300 milliards. Waaye kon ci yenn borom xam-xam yi, problème yi mu mën a indi dana weesu sax ci wàllu koppar, ci mbirum pédagogie ak plan social. Foofu yëpp dafay indi gàllankoor, ndax dafay mel ni dañuy delluwaat ca ndorteel la, boole ci ñàkk lépp. Nafissatou Sila Jafara Ba.
Gàllankooru année blanche du doon lu ndaw. Kii di ministre de l'éducation Ibrahima Sall xamle na ko, ndax nee na lu ni mel mën naa tax Sénégal ñàkk lu toll ci 300 milliards ci suñuy xaalis. Wante itam lii di année blanche day indi ay tolof tolof ci njàngum ndongo yi.
Su année blanche amee, mooy fi nga nekkoon daaw foofu ngay rester. Donc étudiants yëpp dañuy rester comme ni ñu koy waxee. Ki nga xam ne dafa redoubler, day ñëwaat ci classe bi mu newoon daaw, di jàng li mu waroon jàng daaw. Kooku soo moytuwul, li muy jàng dootul am fayda ci moom, parce que li nga jàngoon daaw, boo ko naree jàngaat, dafay mel ni yaa ngi perte sa temps.
Suñu sukkandikoo ci kii di directeur de l'enseignement et de la réforme bu université Cheikh Anta Diop de Dakar, gàllankoor yi tamit dinañ egsi ba ci biir kër yi.
Famille Sénégal bu nekk, bu gisee doomam mu nekk université, mu ngi yaakaar ne bu amee diplôme am dina mun a liggéey, dimbali ndeyam ak baayam. Léegi étudiants yooyu, su ñu leen ne da ngeen di redoubler wala da ngeen di am blanche, mooy ki nga xam ne ren waroon na génn dem dimbali ndeyam wala baayam, ndax na am na liggéey, am na salaire di leen ci jàppale, du ko mun. Famille yi, bu fekkee ne famille yu amul kantan, doom yi ñu am dañuy am toogaat encore beneen at pour jéem a peut-être yaakaar mën a am lu ñu leen jàppale.
Ngir étudiants yi mbébétoon jàngi ca bitim réew, ñoom tamit dinañu am ay jafe-jafe yu bari.
Ñooñu suñu bëggoon dem France wala Canada wala États-Unis ci yeneen université, seen dossier dina am fu mu yàqoo, parce que bu ñuy sélectionné ñi nga xam ne dañu war a jàng ci université yeneen yi, dañuy seet par exemple sa licence yow ñaataat nga ko def. Su fekkee ne dañu gis ne kii licence am mu ngi ko defee 3 at, yow parce que da nga am année blanche nga def ko sa licence 4 at, ki def 3 at moo lay ëppale point, parce que ñàng mu ne dafa am app.
Ak lum ci mënti doon, année blanche moom dafay am ay impact yu rëy. Ngir lu ni mel mën a ñàkk nag, waa université Cheikh Anta Diop dañaa ut ay pexe, maanaam vacances yi sax dañu koy jàng. Wante ndax loolu yépp mën naa sauver année bi ak ndongo yi bëggoon a jàngi ca bitim réew?
Ñeenti nit lañu wax yu ñàkk seen bakkan gannaaw jongante Yaxya Diop Yékini ak Balla Gaye 2. Ñu bari ñu ci jëlee ay gaañu gaañu. Bilan bi 10 bokk nag ca ñi nga xamante ni kon faatu nañu, lu bari lu ko jur lii ñu naan kon arrêt cardiaque. Docteur yi nag àddu nañu ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñi wopp yëg ko, wala ñi nga xamante ni xamuñu seen situation, yan doxalin la ñu war a doxalee ba daal mbir mi bañati fi am. Madié Talla Alié Mbaye.
Muy ñeent ñi ñàkk seeni bakkan ginnaaw bi Balla Gaye daane ki di Yékini. Ñi ci bëri yéeg bi adrénaline bi yéeg bokk na ci li leen lor, li ko waral rek di xër bi ñenn ñi xër.
Bu fekkee ne nit ki nekk di ci situation boo xam ne bi stress bu rëy lay dund, comme combat de lutte bu mel nii, xol bi dafay gën di liggéey, gën a gaaw, Ni mu daan pomper, ndax xol pompe rek la, dafay gën di yokku, tension bi tamit yokku. Bu fekkee ne xol wala partie wu xol amatul dara lu koy dundal rek, muy 2 minutes, 3 minutes, 10 minutes, partie boobu dafay dee.
Muy laata bëre bi di waxtu bi di bi mu jeexee tamit, xadar bi bëri na ci. Amateur yi duñu mën a téye seeni bopp, muy li leen jural ay musiba.
Feebaru xol souvent àndul ak yenn situation yi, surtout xol bu naqari wala rek émotion, muy mbégte wala loola naqari. Am na ñoo xam ne ñi dañoo stable.
Pexe yi bëri nañu ngir mën a tere jéye yi ni mel.
Ñi nga xam ne ñii ñu ngi commencé jëm mag, ñiy tux, amee jabet, seen yaram xaw a ëpp tuuti, du ñu faral di tàggat seen yaram, maanaam ñuy sédentaire, ñooñu ñëpp il faut que ñoom seen bopp ñu xam ne même bu ñu yëgulee dara seen yaram, war nañ dem ñuy leen di seet xam fu ñu ci toll. Ñi nga xam ne ñi dañoo stable, ñooñu war nañu bëgg mën a fe dem seetaan yi làmb, même def activité physique. Et puis bu fekkee ne vraiment mooy situation instabilité boobu ma la wax, ñooñu dañoo war a sax moytu situation stress bi, ci sax waxtaan seeg famille ak ndëkkandoo yi, parce que yenn saa yi stress bi mun na jógee ci combat de lutte, waaye mun na nekk aussi ci dëkkandoo bi, ci jëkkër ji, ci soxna si, et cetera.
Ay combat yaa ngi suñu kanam, ñuy ñaax ñi nekk ci géew bi, amateur yi di seetaan télévision ak ñi di déglu rajo, ñu jël seeni motuwaay yuy tax ñu mën a muñ diiru combat bi nga xamante ne lu ci ëpp du weesu benn simili.
Ci wàllu combat boobu la ñuy wéy, waaye dellu kon ci arène bi ak Cheikh Tidiane Diaw. Cheikh.
Waaw, mais laata loolu Ngoné, dañu wax ci match barrage bi dox jamono ji ñuy wax ak yéen ci diggante Sénégal ak Oman. Ku gagné nara dem Jeux olympiques ñi amal fële ca Londres. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, sunu gaynde yi ñoom ñoo mënee gum 1-0 ginnaaw bi ñu footballé 30 simili. Ki dugal bitu Sénégal bi di joueur bi di Balde, Ibrahima Balde, nekk ca Osasuna. Moom nag ci première minute bi la mbëkk benn corner ubbi score bi. Kon match bi mi ngi wéy jamono ji ñuy wax ak yéen. Waaye dañuy dellu si ci wàllu làmb ak combat bi fi xewoon démb ci diggante Balla Gaye ak Yékini. Balla Gaye numéro 2 daan Yékini, nekk roi des arènes. Foofu nag mu dëkk ca Golfe du Sud, mbégte amoon fa loolu. Fans yi ñëpp booloo ñëw fa ngir fêter victoire bi ak famille bu Balla Gaye numéro 2. Ci loolu dañ ci teewlu reportage foofu ca Golf Sud, Fati Dieng ak Yaya Diallo.
Gannaaw ba Balla Gaye 2 amee ndam ci kanamu Yaxya Diop Yékini fii ci koñam, foo sànni mbàttu mu takk jaar ci mile mbedd jafe na lool ci subak tey gi.
Waaw, mais liñ doon séntu am nañ ko kay, alhamdulilah, dañuy sant Yàlla. Xam nga làmb moo dundee noonu, parce que tamit bëgg moo métti daal. Te tamit fi profité yi jaale waale ñi nga xam ne ñoo ci génn àdduna.
Taxaw nañu moom di doxantu fu ne dugg nañ fa, waaye dinañ xam ne ndam bi moom bàyyi fas day ñëw. Ndam bi pour lii rek moo ma tax a ñëw, te xam naa ndam bi dama koy yóbbu, loolu leer na ma. Bu ma doon ñëw loolu laa indaale.
Fii ci Golf Sud nekk ci banlieue bu Ndakaaru, supporteru gaynde Géejawaay gi dañoo teel a xëy si këram, ñoom ñëpp dañ ko bëgg a gis.
Rek ma tax a jóg muy Balla Gaye, ndax Balla Gaye dafa Balla Gaye daa fonk waa Géejawaay. Lu mu am, lu mu metti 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 metti, lu mu am Balla Gaye la, Géejawaay la. Maa ngi leen di bëggee.
Man Balla Gaye dama ko bëgg te Yàlla rek tax, barki Serigne Babacar Sy, di ko ñaanal. Xanaa Balla génn ma gis ko rek, su ma dee sax demal jara.
Fii nag mbégte mi ngi feeñ ci xar kanam yi, buuxante ak tàngaay terewul ñuy fecc ak a way di sargal seen mbër.
La suma daagoo ba seet se la. Li ko war mooy déema bégal. E ni tukku tukku jeeg jabar jabar jeeg kas gi naar ŋaaxi mbaam ñàkk a jëf ñàkk a wax. Moo waral sëriñ. Ey Balla Gaye neexu leenam. Balla mekanu la. E mananka Balla mekanu la.
Balla Gaye 2 tollu ci 26 at, mooy mbër mi njëkk a daan Yaxya Diop Yékini, daanu bu njëkk bu gunek Joal, fukkeelu ndam ak juróom-ñett bu doomu Double Less.
Fati Dieng Diallo, jërëjëf. Fële ca Médina moom di quartier général bu écurie Ndakaaru, foofu nag supporters yi daal kontaanuñu woon, dañoo tristoon lu bare bare, ndaxte daal seen mbër bi ñu daan xaaruñu ko woon. Waaye taxul ni ba léegi ñi ngi feddali coloré ni ñoom Yaxya Diop Yékini daal moom mooy seen buur. Dañ ciy teewlu reportage Sayer Insa Diop ak Ababacar Camara.
Ginnaaw 15 at mu nekk roi des arènes, kii di Yékini daanu na démb ci jàkkaarloowam ak Balla Gaye 2 ci Médina rue 17. Ñu seetlu fa ab dal ci quartier généralu écurie Ndakaaru. Supporters yi nag delloo lépp ci Yàlla.
Am naa lu ma ci bett rek, waaye nag aw ma ci naqar, ndax sport a mel noonu, da ngay daan tey, boo liggéey ñu daan la.
Neexul, mais c'est comme ça, noonu rek la. Ku bëre moom di nga daan moom.
Métti nañ trop, métti nañ trop, métti nañ trop, parce que ki ko daan déjà xale la, muy Balla Gaye. Ñun ñëpp dañu gisoon que ni Balla Gaye day ñëw, Yékini daan ko, peut-être dina daan Yékini, mais su defee retour. Mais nii nii ni mu demee nii, vraiment métti nañ trop.
Gis naa ne bi yoon moom moo bëre bëre bi si ni ma ko xamee, parce que moo doon attaqué, mel ni ku ñu xabtal ci xale bi, muy dem di dem di dem. Waaye nag ba mu yeggee, wax dëgg Yàlla, fekk na fi xale boo xam ne bii tollu foo xam ne fii amul ku mu mënula daan ci làmb ji.
Yooyu les supporters nag am mbetteel lool, waaye taxul tey lañu gën a taxaw ngir jàppale seen mbër.
Mën naa ñëwaat, mën naa rebondir, ndax yëf yi fulla la ak jom ak fayda, te moom am na jom, am na fulla, am na fayda joo xam ne ji dina ko war a mën a may mu dikkaat.
Si Yékini day ñëwaat, parce que moom su bëggee bàyyi, ñun supporter duñ ko si bàyyi, parce que vraiment ñun écurie Ndakaaru ba mu daj du dañ leen xeeb, mais seet nañ ba seet, mais gisuñu vraiment ku ko mën a remplacer. Non, Yékini il est irremplaçable, moo tax day ñëwaat. Kenn découragé wul, parce que fii dañ gëm Yàlla. Plus que jamais dañ booloo pour jàppale waat Yékini mu jëlaat roi des arènes bi.
Yaakaar nag mu ngi fi ba léegi. Yékini ci jaar-jaaram def 21 jongante, am ci 10 ndam ak 9, benn nul ak benn défaite.
Sayer Insa Diop, jërëjëf. Dañuy wax ci wàllu football ak 16e de finale Coupe de la Ligue bu Sénégal. Jaraaf qualifié ci kaw HLM ginnaaw bi mu leen daanee ci tir au but 4-3. Temps réglementaire bi nag, ci match bi yëpp sax, ñaari équipe yi dañoo defoon match nul, ku nekk dugal ñetti but. Ci loolu dañuy déglu ñaari entraîneurs yi, Alassane Dia bu Jaraaf ak Cheikh Tidiane Fall bu HLM, ki tataan seen kaddu di Sayer Ansa Diop ak Mardien.
Serré woon na comme ni ñu ko doon xaaree ci match de coupe, te avertiroon nañu aussi sunu ay joueurs. Xamoon nañu ne HLM équipe bu baax la. D'ailleurs mi ngi bokk ci ñi xëccoo boppu Ligue 2 bi. Moment de déconcentration, faut pas oublier que HLM bi ñuy mi-temps ñoom ñoo mëne woon 1-0, ñun ñu dellu si am deuxième but ba yaakaar ni ba ci temps bi di jeex quelques secondes on encaisse. Mais yooyu moment de déconcentration, ñu dugaat un troisième but, ñoom ñu centré dugal, ça veut dire que donc on était déconcentré sur ces ballons là.
Na match bi ñaari équipe yëpp joué nañ ko, parce que match bu terminé 3-3, ñu gagné une série de pénalty. Série de pénalty nag jeu du hasard la. Boo leen xoolee presque à 10 ñu terminé match bi et prolongation bi presque yëpp à 10 ñu joué et métti woon na sama xale yi. Bu ñu gagné série de pénalty tam, c'est normal aussi. Objectif HLM mooy montée bi. Montée bi ñun la ñuy visé et pas ay coupe de la ligue. Dañ doon coupe bi dañ siy joué nii rek.
Voilà, kon ñaari entraîneurs yi ngeen dégg noonu ci 16e de finale yooyu nag, ñu jàpp ci qualification bu AS Saloum bi daan Yaakaar. Touré Kunda moom dañ ko éliminé ginnaaw bi ko Renaissance daanee 1 bal ci dara. Jàmbaar daan RS Yoff 5 bal ci 1. Tenant du titre ba AS Pikine nag moom dafa génne Dakar Sacré Club ci tir au but 3 bal ci 2. Soxna Ngone, kon li moo fi gënoon a fës ci xibaar ci tàggat yaram.
Cheikh Tidiane Diaw, ñu lay gërëm di la sant. Dañuy delluwaat ci arène bi ak lambu démb ji, Balla Gaye 2 mi daan kon Yaxya Diop Yékini. Mu mel ni kon coppiku am na ci lamb ji, révolution la ñu wax, Ibou Diouf.
Bokk nañ ci champion yi ñu gën a naw ci wàllu làmb fii ci Sénégal. Mbër mu mag bi di Yaxya Diop Yékini daanu na ci kanamu Balla Gaye 2 gannaaw 15 at, kenn mësul gis li ni mel. Champion séeréer bi le xaaruloon moom tamit li ni mel. Moom bi doon wax rek ne dafa bëgg bëre bi bàyyi te du laal suuf. Doomu Double Less bi tas na yaakaaram. Ñi doon xaar jëlam gis nañu ko. Muy ngoon bu mu dul fàtte ba mukk. Ay clé yu ko daan jig démb ak barka démb moo ko lor. Wante nag champion yu mag yépp am nañu seen ngoon fii ci arène bi. Wante loolu tax ñu fàtte lim fi def: 20 combat ak benn, 10 victoire ak 9, benn nul ak benn victoire. Loolu lay ubbi beneen page ci biir làmb fii ci Sénégal. Balla Gaye 2 mooy buur bu bees bi war a janook ay ñooñam. Njiitu école de lutte Balla Gaye bi toog ci xilaafa bi, mu war a laaj revanche am digganteem ak Eumeu Sène bi ko daanoon. Muy ñaari naataango yu amateur yi soxla jamono yi ak yeneeni champion yu koy xaar. Loole samp ab laaj: ana lan moo war a doon ëllëgu Yékini ci biir làmb ji fii ci Sénégal?
Ñuy gërëm Ibou Diouf, dalal ci suñu gan Malick Thiandoum, suñu naataango di yëngu kon ci wàllu làmb. Malick, ñu lay dalal jàmm.
Maa ngi lay nuyu, soxna Ngone.
Kon Yaxya Diop Yékini am na ngoonam démb ni ñu koy waxee. Balla Gaye 2 daan na ko, ñuy wax wàllu révolution ci làmb. Mais laataa ñoo yegg si ci wàllu révolution boobu, yow mi nga xamante ni di nga topp mbir mi, est-ce que sóoroon nga ko ci wàllu dernière apparition yu Yékini yeeg ni nga ko gisee, gisoon ko Balla?
Sóoroon naa ko. Bu ma ko waxee dama wax lu ma neex, parce que ci laaj yi nga xam ne laaj nañ ma ko yépp balaa combat bi, dama wax ne Yékini moom mooy favori. Lu tax mu nekk favori nag mooy li nga xam ne jaar-jaaram la ci wàllu làmb ak qualité yi nga xam ne moom la ñu ko xamal ba fi ba suñ jon yàlla tey. Ma ni woon tey bu fekkoon ni da nga koy xayma, 100 boo jël 50 ya wala 60 ya, Yékini lañ koy jagleel, 40 yi Balla lañ koy jagleel. Mais ci 40 yooyu Balla mën na ci am dara, te loolu moom la ñu firndeel démb, parce que Balla moo nekkoon outsider, maanaam ki nga xam ne tey moo doon wut toog ci xilaafa gi. Donc moom moo waroon a ñëw tey bëre bëre bi. Donc ci kaw loolu mu ñëw, Yàlla defal ko ndam ci kaw Yékini, mu nekk lu nga xam ne moom la ñu tuddee surprise. Bu Yékini daanoon Balla, dañ naan ay la yéwén fa mu jaarale ay moromam la ko jàll. Mais comme Balla moom moo daan, kon dañuy wax ne daal surprise am na, mais exploit aussi Balla def na ko.
Moo nekkoon favori, daanu bu weesoo xarxa fuufa yeeg yooyu bu ñu ko tegee ne dellu si sur le plan technique wala leneen, qu'est-ce qui a été contre lui? Lan moo ko daaneel? Am na ñoo xamante ne gis nañ ne ak ni Balla ñëwee, xëy na doole bokk na ci trop bi yoon.
Waaw, loolu moom dañ koy firndeel. Déjà dafa am ñeenti mbir yi nga xam ne moom moo lal tey jël bi Yékini daanu. Bi ci njëkk mooy Yékini dafa ñëw bëre beneen façon bu nga xam ne bokkul ak bi mu daan bëree di daan gars yi. Te lu ñuy wax, boo wàccee sa ànd ànd boo dem fekk fa borom mu toog. Cong Balla Gaye lañ ko xamel, buñ ne far mu song dox sa kaw def li mu bëgg a def. Yékini luñ ko xamel moo doon mu taxaw xaar adversaire am, aspiré ko, maanaam xëcc ko ba mu def njuumte, mu daan ko ci biir bëreem. Mais démb dañu gis ni Yékini moom moo déclenché hostilité yi, maanaam moom moo dem jëli ji Balla Gaye. Waaye ba mu ko jëli jee, lam fa fekk, loolu moom mooy wax ji, mooy doole ja mu fekkal Balla Gaye, xalaatul woon ni Balla Gaye am na doole ju toll noonu. Kon doole feeñ na ci, technique feeñ na ci, ndaw feeñ na ci, parce que seen diggante ñoom ñaar gën ga néew am na 10 at ak lu topp seen diggante. Te sport individuel, maanaam man ak yow rek bu ñu jàkkaarloo, doole daf fay feeñ, ndaw daf fay feeñ, waaye tamit technique daf fay feeñ. Te Balla Gaye wane na démb ni am na ndaw gi, am na doole ji, am na technique bi, mais fraîcheur physique moom la ëpp Yékini démb.
Est-ce que dafay waree tamit ne xëy na Yékini dafay gën a jëm mag, day magal? Parce que gis nañu souvent mbër yi, par exemple Moustapha Gueye ci fin de carrière am ni mu demee woon, xëy na ñu bari bëggoon nañ mu génn ak victoire. Yékini, est-ce que nekkul tey jii di tegu ci tànk yooyu wala?
Non, xalaatuma loolu, parce que Yékini ba léegi des na ak kattanam, parce que démb tubaarkàlla macha Allah bi mu sumee ko ak dagg bi ni ñu ko gisee, yaram bi ni mu bindoo, ni ñu ko móole, xam nañu ni liggéey na. Te tamit 36 at la am, donc tey dese na ko au moins 10 at ak lu topp ci biir làmb ji. Kon.
Xale yi dañ bari doole de.
Waaw, xale yi bari nañu doole, mais ëpp ñu ko doole lool nag, ëpp ñu ko doole yi tamit. Nekkul mag mu nga xamante ni dafa bàyyi boppam, parce que hygiène de vie bi mu am moo ko may tey lu mu kii. Hygiène de vie bu ñu koy wax mooy ku nga xamante nii doo dugg ci naka sudul noonu, doo def lu nga xamante nii mën na wàññi sa kartan wala sa doole, doo def lu nga xamante ni nii aussi buñ la seetee ci biir mystique jàpp la day yomb lool. Moo donc nit la ku nga xam dafa rangé, doo ko dégg ci caaxaan, doo ko dégg ci lenn. Kon hygiène de vie boobu mu am ak rythme bi nga xam ne moom lay entraîner, jàpp naa ni desewaat na ko ay guddi ci biir làmb ci.
Gars yi, révolution la ñu wax ak Balla Gaye numéro 2, nekk kon léegi roi des arènes. Ci wàllu woowu, naka nga gisee kon ëllëg ci tënk muy Balla Gaye? Xëy na moom bunt yëpp dina ubbeeku ci moom, mais ci nga xamante ni mooy Yaxya Diop.
Xam nga Yaxya sax laataa muy bëree ak Balla, ëllëgam déjà moom résumé woon na ko. Ne woon na ne Ab diir bu gàtt moo ko fi dese, benn wala ñaari combat.
ab diir ko fi dese.
Alors maintenant ëllëgam mu jénn ci làmb ji ak défaite bu mel nii, loolu man yaakaar naa ni ak Yékini ni ma ko xamee ak orgueil bi nekk ci moom, jénne noonu ci làmb ji par la petite porte, loolu gëw ma moom mu nangu koo def. Kon dese na ko benn combat bu nga xamante ni ci ndaw ñi dina ci jéem a ñamaat, jéem ci wut ndam pour jénn par la grande porte, parce que li nga xam ni def na ko ci làmb, victoire bi mënu ko entaché. Carrière am rafet gi mu rafet, du victoire bi moom moo ko mën a gàkkal wala moo ko mën a tilimal. Yékini way wi du musa fay, li mu def ci làmb kenn werantewu ko. Mais démb toll gis na ndaw lu nga xam ne moo ko ëpp doole, moo ko mën, moo ko ëpp fraîcheur physique, mu daan ko. Loolu du gàccee ci biir làmb. Li ci des nag mooy mu seet ci gone yi Ku mel ne Lac de Guiers numéro 2, wala mu xool keneen daal ku nga xamante ni war na mën a bëreek moom balaa muy génn làmb ji.
Mais ci tënk, Malick, am na ñu koy commencé indi débat boobu. Yaa ngi naan li mu def ci làmb kenn dootu ko laam-laamee, toog at yu bari sans pour autant nga daanu. Est-ce que xëy na tey ji benn victoire rek, benn défaite dana war a tax ñu ne nekkatoo roi des arènes? Est-ce que yaakaaroon ni war na mën a am nuñ ko xoolaatee? Xëy na boo toogee 5 ans, il faut ñaari combat daaneel la, 10 ans wala loolu, mais benn défaite rek ñu ne la toogeel ne te booy xool tey ji Balla moo ko ëpp défaite moom Yékini.
Xam nga Ngoné, da nga laal point bu am solo, parce que loolu yaakaar naa ne xëy na sa waxtaan bi du xaj fii, mais ci tënk rek, mbirum roi des arènes, titre officiel kenn moo ko fi am, mooy Manga 2 bu nga xamante ni CNG moom moo ko décrété. Ñun presse bi ñooy xool parcours nit ki, ñu ne kat kii ay la yowén mën na nekk roi des arènes. Mais man gëmuma ni daan Yékini tax na Balla Gaye doon roi des arènes. Attention, parce que Yékini dafa am diir bu mu fi toog, am lu mu fi def, nekk meilleur lutteur du cinquantenaire, nekk meilleur sportif. Ñun presse sportive bi ñu décerné ko, mu nekk nga xam nekk na champion d'Afrique, def jaloore yu rëy ci biir làmb ba yegg si fi mu yegg. Kon gagné ko taxul nga doon roi des arènes. Lu tax gagné ko du taxul mu doon roi des arènes? Balla Gaye bi ñu ko laajee def ni Yaxya Diop du sama roi, du sama buur, du sama xalifa mbër, parce que man daanaguma. Donc kon moom tontu boobu Eumeu Sène mën na ko ko wax, ni ko man doo sama roi ndax daanagoo ma. Tontu boobu Gris Bordeaux mën na ko ko wax, ni ko doo sama roi ndax ñamanteeguñu. B52 di Bombardier mën na ko ni nekkuloo sama roi ndax daanaguloo ma. Donc foog mu upp làmb ji, jël caabi ji dugal ci poosam, ñu jox ko, ñu soog ko mën a décerner titre de roi des arènes ci sama gis-gis.
Waxtaan am solo, xam naa ni nga ko waxee danañ ko yaatal xaju fii. Ñu lay gërëm di la sant, Malick Thiandoum, ci sa disponibilité. Incha Allah 20h l'incontournable Khalifa Diakhaté dina fi teew, kon yaatal loolu lépp ci kàllaama nasaraan. Ñu leen di jaajëfal mbokk yi, yéen ñi àndoon ak ñun 19h ba léegi. Gërëm waa régie bi, jërë ngeen jëf.